Léegi nag mu daal di génne ab àtte moom Merlin. Àtte bi mi ngi génn ci 21 ci weeru août ci 1895. Mu bind ca tuuma yi ñu tuumaal sëriñ bi ak nag lam gis ci ay tegandaay yum jàpp ni moo yell ci ñu teg ko ko. Waaw, loolu mooy nañ ko exil mu dem Gabon am fa ay at. Taalibe yu mag yi it nañu leen tasaare, maanaam nañu jóge Tuubaa dellu ci seen dëkki cosaan yañ dëkkoon, buñ dajalooti fenn. Nañu leen gayit ci ñu toog ci seen dëkk yooyee, seen dëkki cosaan yooyee. Ku ci bëgg a génn na nga tàggu, na nga tàggu état bi ba mu jox la ndigal. Sëriñ bi wax na ni diir boobu muy nekk Ndar, kilifa njàmbur yépp dikk nañ fa bëgg a def intervention, waaye mun leen bàyyi leen ma rek, bàyyi leen ma sama diggante ak sama borom rek. Booba xam na lam nekk. Foofu la wooloo taalibeem bu ñuy wax Mouhamadou Ndiaye Mabé. Won ko njëlbeenu xasida gi, won ko xasida gi asiru mahal abraari hina asiru wa dhanna al ida anni hunaka asiru. Te la muy wund mooy man bi may dox maa ngi ànd ak ahlu badar, noonu yii nag dañu jàpp ne ab prisonnier buñ jàpp laa. Xamal ko ni ko damay liggéeyi waaye dinaa dellu si te dinaa la fekk. Moo tax gannaaw bu tukki bi amee juróom-ñaari at ak nangam, Mouhamadou Ndiaye Mabé moom mi dafa nettali xissa bi, jooy ci jooy yu tar. Xasida googu ci la sëriñ bi waxee ni xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat bi mathi alladi anhu lmadihu xasiru. Mooy samay kër wéet na, sama waa kër tasaaroo nañ, te dara sababu ko lu weesu rek tagg gu may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex ci moom di ko liggéeyal. Kon noonu lañ atte bi ci mbir yooyu. Ci diir boobu muy nekk Ndar nag ci la woy asma, ci la mottulee woy bu mu tàmb asma wala badar yi mu tàmbali woon, ba mu tàmbali woon ca Kokki, foofu la ko mottulee. Foofu ci diir bi mu am Ndar ci la taalife ñaari muxaddama fi salaati ala nabi. Sëriñ bi nee na diir boobu daje naa fekk loo xam ni duma ko wax kenn ngir teggenu sama diggante sama borom, ndax loolu yarub suñu borom la. Wa dalika tarbiyatul hayy alladi la yamut. Ginnaaw bu àtte bi jàllee, sëriñ bi wax na ni bisu alxames laa fa jóge, ginnaaw bu ma jógee ci àttewukaay bi, jógee ci commandant, ci gouverneur bi, bisu alxames di 29 ci weeru rabiul awwal, mu dugg ci train bi dem Ndakaaru. Wax na ni Dakar ma nga fa àgg jëkk jant bi sox. Bis boobu sëriñ bi dafa wooroon, noonu la ko sëriñ Mouhamadul Amin nettalee. Sëriñ bi nee na ñu dugal ko ci ak kër, mu tàmbulee waaj ngir dog ak bëgg a julli timis. Ndaw fekk ko fa ni ko ñëwal wuyu, mu daal di jóg ànd ak ndaw loolee. Nee na mu yóbbu ko ci néeg boo xam ni wal iyaasu billah, ndax dafa lëndëm tëriis, tàng lool ba noppi xeeñ. Waaye sëriñ bi nee na bi mu gisee musiba mu muy wàcc ci moom jóge ci Yàlla, mu xam ni nag menn pexe amu ci mu dul dellu ci Yàlla ci muñ ak nangu dogal bi ak sant suñu borom. Ndax li tax muy sant mooy nattu bi mënoon naa ëpp lii, ginnaaw fii la yam rek sant ci war. Sëriñ bi tàmbali di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nee na guddi googu la dundal ci jàng suratu Baqara ak Ali Imran, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla leeral ab dënnam, mu dal xelam dal ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ala bi dhikrillahi tatma innul qulub. Nee na sama guddi tey ci Yàlla. Sëriñ bi mi ngi wax ci kooki sabab génn gi ak néeg bu lëndam boobu ñu ko dugal. Ci lay wax bayit yi: nafa li gayrillahu fi Ndakaaru kulla adan li jarrahu makkaaru, ida dakartu dalika almabita wa dalika alamira walthubuta taarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an ilmaahi. Nee na saa bu ma fàttali ko panaan moom yi, fàttali ko buur boobu yi ak saxwaay boobu yi, Sama bakkan li mu may woo jëme mooy jihaar ak ñoom ci ay xeej, waaye nag yonente bi moo dox sama diggante ak jihaad. Sëriñ Muhammadul Amin mi ngi nettali ni sëriñ bi nee dégg na sëriñ bi di wax ni koo kii nga xam ni moo gënoon a taxaw ci génnee ma di nga xam ne moo tax may wax noonu ni bayit woowu fa mujj. Nee na ko bi ma nekkee ci géej gi damaa dégg ñu ni dañ koo mere moom itam ba xool ba xam nu ñuy def ci mbiram. Bañ demee ba ca mujj ga ñu gis ni dañ ko war a tumurankeel moom itam. Dina am benn waay bu ni kii kay ginnaaw bu ngeen ci dee def dara yóbbu leen ko ca sëriñ boobee nga xam ne moo ko tumurankeel na génn moom itam nañ ko yóbbu. Nee na xalaat boobu ñu dëppoo ak moom mu doon tiis wu bàyyikoo ci Yàlla jëm si ci waajoo ji nga xam ni day mel ne lu toll ni lam liggéeyoon rek pay gi tàmbali naa feeñ ci moom ci àdduna, ndax moom itam dañ ko mere tumurankeel ko. Sëriñ bi neen yëguma lu dul ñu ne ma kookee muy commandant boobee mi ngi fii ci mi soriwul ci jasira bi, mooy xaj na benn muy Maayomba. Mu am fa ab diir di ma nëbbutu nee na ngir ragal ak am kersa. Waaye nag lépp daana wax commandant bi ñu ma boole naa ko nag na nga moytu sëriñ bii, na nga ko moytoo def lu ko naqari, ndax lii ma dalkat moom mii moo ma ko teg. Ne ko fexeel ba su digganteeg moom bul ci doxalee dara lu dul li nga ko war a jox, li war weer wu ne li nga ko ci war a jox nga di ko jox. Nee na loolu sabab na commandant boobu yi ñu ma boole loon foofu ci ca dun boobee mu ju sedd ba mel ni glace. Jafe-jafe yam amoon it dafa wëlbati ko doon ak jàppandi. Nee na nag bi mu ñëwee ba la mu tàngaloon Yàlla seralewaat ko ci moom, lañ ko delloowaat fa mu jóge woon. Ginnaaw bi lañ ko tumuraanke mu dem xaay xaay googu lañuy wax ni benn bambara moo ko fa njabar, mu feebar ba foofa la faatoo moom commandant boobu. Noonu nag la Yàllay terale ay wàlliyoom ci di yëkkati ay soppeem, waaye noonu it lay terale ay wàlliyoom ci toroxal seeni noon ak delloo leen suuf, delloo leen gannaaw. Sëriñ bi naan bi ñu xëyee nag lañ xëy bisu àjjuma di bis bi jëkk ci rabihu saani jëm ca gaal ga. Wax na ni ma dugg ci gaal gu ndaw goo xam ne ci lañuy jaar pour dem ci gaal gu mag, loolu mooy looco. Sëriñ bi nee bi ma àggee ci gaal ga, waa gaal gi dajeeg man ci kanam yi ñuul kukk ngir seeni xol daf doon baj-baji ngir ragal gum ragal ahlu badar ñi ma àndal. Waaye ma itam gestuwuma leen ngir xam ne sama borom man mii la àndal. Sëriñ bi nee na foofu la tàmbalee di woy xasida gum tënke wa ufawidu amriya ila Allahi inna Allaha basirun bil ibadi. Xasida gi mi ngi tàmbalee ci widaadi li rabbi man.